Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Pathé Boy, ñu gën ma xam ci Big Pato. Ma nekk policier, nekk mbër aussi, acteur social. Te bu ngeen ma gisee ma taxaw ak waa Nouveau yi, ñu xam ni samay partenaire depuis daaw, parce que ñu ngi ma gis ma nekk kuy tàggat yaram di def social. Ci image boobu lañ gis ci man aussi, ñu ñëw ñu waxtaan, parce que ñoom dañoo ñëw Afrique wala Sénégal pour xool nu ñuy jàppale réew mi, nu ñu jàppale ndaw ñi pour créer ay emploi, parce que ñëpp ñu ngi dégg problème emploi Sénégal, ñëpp xam nañ am nañ ko. Donc bu ñu gisee ay ñi nga xam ne am nañ doole, ay bailleurs ni ñu ko wax ci nasaraan, ñu war a ñëw pour jàppale ndaw ñu am ci luñ jàpp, comme ni ko njiité réew mi di woowee. Aussi ñun tamit, en tant que jeune sénégalais, lu ñu mën mooy jàppale leen, dalal seen xel aussi en tant que acteur de la sécurité, wan leen Sénégal kat dëkk la boo xam ne ku fa nekk sa xel war na dal, jàmm am na fi, parce que fu jàmm amul kenn fa dem. Waaw, boo gisee aussi ñoom ñu ñëwaat, parce que lii du Sénégal rek la am, dëkk bu mel ni Ghana am na fa, Nigéria am na fa, parce que ñoom xam nañ ni Afrique lañ jógee woon, parce que dañ daan ñëw xool ñi fi gën a am doole, comme ñun mbër yi nga xam ñoo gën a am ab kàttan la gars yi daan yóbbu fële. Ñoom nag tey xam nañ ni fii lañ bokk, parce que dañuy xool seen bopp di xoolaat seen cosaan fan la. Nag dellu, ku xamul foo jëm da ngay dellu fa nga jógoon. Ñoom dem nañ foofu ba xam ne tey avantage am na si ñoom, ñu ne ah, nañ delluwaat fañ jóge woon nag, xool lu fa mën a am, parce que boo xoolee dem bitim réew, gars yi boo demee li lay wax Afrique ak li fi am bokku, dañ naan na foofu neexul, dafa naqar wala yooyu. Mais ñoom bu ñu gisee xam nañ fii mën nañ ànd ak ndaw yi, parce que boo xool li ñu defar fii yëpp ay sénégalais ñoo ko defar, ñoo jàpp ci liggéey bi. Côté sécurité aussi, man mii lañ tànn, man maa nekkaat coordonnateur bi en tant que mbër, di wax ne ñoom liggéey bi yëpp mooy loolu, te ñu ngi liggéey ci communication, ñu ngi liggéey lépp. Te wax seen délégation bi aussi nekkul n'importe qui moo ci nekk, ay maire dëkk ci, ay chef d'entreprise, te mën nañ dem ba ay jumelage judd ci ay dëkk ak dëkk, te loolu day amal réew mi njëriñ. Boo xoolee ni ñuy def, ku mel ni restaurant bi ñu am fële Ngor, rond-point Ngor, Dream, ñoom ñoo ko créé déjà. Foofu ñu ngi fay jël ay ndaw ñu fay xëy di liggéey, te am na yeneen yu ñuy tabax, am na hôpital yu ñu war a tabax, waaye orphelin aussi ñu ngi koy prévoir déjà. Ñoom du fii rek, même Gambie sax am na 300 kër yu ñu fa tabax. Mooy li ma la wax rek, dafa nekk li nga xam ne ñoom ñu sama objectif man en tant que sénégalais wala ku xam ne dafa bëgg a jàppale réew, mooy feex ba dalal seen xel ba ñëw, parce que fii lépp lu ñu fi samp duñu demaat. Bu ñu fi defee usine, usine bi fi lay des, bu ñu fi defee immeuble, immeuble fi lay des. Kon li ñu objectif bi wala suñu mëbét mooy fexe ba dalal seen xel, ñoom ñu mën a ñëw fii, seen xel daal, ñu gis fi kaaraange, mën a liggéey ànd ak ñun. Waaw, loolu aussi ñoom waxtaan nañ ci ak man su yàgg, parce que man joué naa fi benn film moom am na 1 million de vues ak yeneen film, dem naa fi lycée Kennedy doon jàppale jigéen ñi. Léegi nag carton rouge boobu ngay dégg, dafa am organisation bu ñuy wax ARND, parce que ñoom seen objectif mooy fexe ba loraange jigéen ñi di am ci biir kër yi ak ñu góor yi, du góor jigéen kese, góor ak jigéen lañu wax, parce que ci biir développement bi dañ koy man jël nañu déjà comme ambassadeur boo xam ne war naa bokk ci campagne bi pour sensibiliser ñu moytu fitna yi am ci biir kër yi entre góor ak jigéen, parce que sëy yi metti na te li am yëpp kenn mënu ko wax, parce que bëgguñ gis jigéen bu ñuy final wala xale yu jigéen yi ñuy final. Kon daal li ñuy wax mooy ñun abit dañ leen tàllal loxo, yéen presse bi, parce que damay wax ni liggéey booy liggéey ci àdduna te amul communication, zéro la. Yéen aussi amuñ seen fay, dañ leen sant, leen gërëm, di wax ni liggéey boobu aussi ñu ngi leen ciy woo ngeen jàpp ci, parce que yéen société bu baaxee si yéen la, bu leneen la am aussi yéen si mën a jàpp.
Yes, so we talked about the youth summit, but tonight we have the all-white party at Jet Cafe, and we want the Senegalese business community to come to this event and mingle and network with the business delegates that are here.
Ok, ni comme ni ñuy wax organisation sama kii yi, voilà, kii camp de vacances yi ñuy organiser ak yooyu yëpp ak jeunes yi, ñoom tamit dañuy def aussi tey benn soirée, kii la, nu mu tudd, tout blanc la ñuy sol, tout blanc, tout blanc la ñuy sol. Tey Jet Café lañ koy defee tey ci guddi. Ñu ngi invité ñëpp ñu ñëw fekkee ko, comme ça ñu xam li xew, dinañ mën a jaxasoo ak ñoom, xam li xew tey ci guddi.
What time?
7:30, right?
7:30.
C'est 19h30. Ah, Jet Café.
Jet Cafe. And then Friday night, no, Friday we have the youth concert. That is, we're going to have John Mon, Sama Puzzi, Admo, DJ Bibbs, DJ Dollar. We'll be doing some dance competitions. Oh, PNG.
Yes.
Students get a discount, half off at the door. So we really want to promote the youth getting out and celebrating what we've done here this week at the Renaissance Monument.
Waaw, te vendredi soir dañuy am concert ba nga xamante ne ñi mu cité léegi nii yëpp ay DJ leen, xam ngeen leen, ñoom dañ fay nekk, dañuy invité ñëpp ñu ñëw. Étudiants yi moitié prix la ñuy duggee, donc na ñëpp ñëw ñu dund fa lu neex, waaw.
Yeah, Samba Peuzzi.